أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga xam ne ñoo topp seen site bii ñuy wax Akademiyatu Minanil Baaxil Xadim, lëkkaloo ak Daarul Minan TV ci njiital sëñ Muntaxa Njaay Gabon, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax ak fu ngeen di mën a nekk. Ci kàddu gi seen mbokk Muntaxa Sekk, Touba Daaru Tanzil. Ñu ñëw war a ànd ak yéen ci seen jataay yooyu nga xam ne moom lañ leen diggoon, wax ne dañ ko bëgg a ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. Tey jii di seen numéro bu njëkk, mu dëppoog benn fan ci weeru koor, ñu war cee ànd ak yéen, fas yéen cee jàngat leen ci koor. Ñu ngi ci nuyu mbokk yépp tamit, di leen siyaara, tàmbale ko Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ñu dalal fii ngir rek yéene jullit ñi ñu mën a joxe koor ne ko suñ borom santaane. Ñu fegg fi ak sunu ñaari mbokki taalibe yoo xam ne ku ñu xam-xam ñu ak ñoom, ku ci mel ni Baye Serigne Ndiaye ak Serigne Mountakha Gueye, ñoom it ñu tee waxtaan wi di ko topp. Ñu ngi siyaare ñëpp, di leen màggal bu baax a baax. Tey nag kon mooy numéro bi njëkk bi, jataa bi mi ngi tudd jataayu koor. Diiru koor gi tamit niñ koy waxoon ci bande annonce bi, ñu fas ko yéene ànd ak yéen tey di numéro bu njëkk bi telloog benn fan ci weeru koor, incha allah. Tey nag ñu bëgg a waxtaan lan mooy koor, xamle koor, waaye tamit buñ ci jógee wax lenn ci ay ngëneelam lu mu gàtt gàtt, incha allah. Lan mooy koor? Koor buñ ko waxee ci lislaam ak buñ ko waxee ci arab, mel na ni seeni ñaari maana dana xaw a wute tuuti. Bu dee ci wàllu arab kese, koor li muy tekki mooy nit ki téye boppam ci dara, maanaam mbir mu ma doon nga téye ci sa bopp bañ koo def. Loolu nag lu mu mën a doonati mënees na ko wooye koor, moo xam wax la, moo xam jëf la, loola mënees na ko wooye koor. Loola lay suñu dalil ci loolu mooy la sayidatuna Maryama waxoon alayha salaam, ca ba nga xamee ne jur na yonent Yàlla Isa, te mbokkam ya ñëwoon di dal ci kawam naan ko def nga loo xam ne kenn mësu koo def. Ba mu leen tontu, ginnaaw bu ko suñ borom digalee mu bañ a wax ak ñoom, daf leen wax ne inni nadartu li rahmani sawma, dama nisiral sama boroom koor, teg ca ne falan ukallima al yawma insiya, tey jii dama wax ak nit. Kon ci lañu xamee ne Maryama kooram googa koorug lan la woon? Mooy koorug bañ a wax. Kon loolu day tekki ne koor mën naa doon leneen lu dul bàyyi lekk ak naan, te mooy nga ngëbu, mooy bañ a def lenn lu mën a doon, nga téye ci sa bopp bañ ko def, loolu rek moo tudd koor. Bu ko lislaam waxee nag, daf cay jublu nit ki téye boppam fegu ci ñaari bànneex, muy bànneexu biir ak bànneexu pay, tàmbalee ko fi fajar si di xare mbaa lu ko jiitu tuuti ba keroo jant bi di sox, te mu def ko te Yàlla rek tax, te jublu ci ak jaamu Yàlla. Kon day na ci dégg ne bàyyi lekk ak naan rek ak bàyyee jote doyul ci koor, daa war a ànd nga jublu ci ak jaamu Yàlla te def ko te Yàlla rek tax. Loolu su amee, koor doora mën a am. Moom nag lu Yàlla def la mu bari ay ngëneel lool ak ay jagle ak ay njariñ. Doon wax ay njariñam xajul ci jataay bii, waaye tàmbali ci bu beneen numéro dikkee ñu continuer ci ba keroo ñu ciy lim lu bari ngir sawarloo nit ñi ci koor. Loola yaakaar naa du ci mën a ñàkk. Doy na ko sëkk ay ngañaay ak daraja ak i njariñ ak jagle, ñu ne Yàlla diggee na ci ak njëggal ak tiyaabu ju rëy. Ba suñ boroom di wax ca Suuratu Lahzaab naan jullit ñi dëgg-dëgg, di wax melakaanu jullit, melakaan yam tuddoon foofa daf caa bokkoon wassaa'imiina wassaa'imaat. Aaya ba ba mu koy daaneel dafa wax ne aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima, suñ borom dig na leen ak njëgal ak tiyaaba ju rëy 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 rëy. Niki noonu tamit bokk na ci ay njariñam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koor kaaraangale ci kaaraange yi, loo xam ne dox diggante nit ki ak sawara, di dox diggante nit ki ak bànneexu bakkan. Ku ñuy wax Abu Hurayra nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alsiyaamu junnatun wa xisnun xasinun min an naar. Koor pakk la boo xam ne day dox diggante nit ki ak sawara ak lépp lu bon, waaye di sëŋe soo xam ne sëŋe su aaru la. Kon ñu taxaw ni foofu, mel na ni waxtu wi dab nanu ba ñu dellusiwaat ci beneen jataay, ñu àggale ci bunt boobu ñu nekkoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.